عني نفى إبليس في.
Mbokk yi, yéen a ngi seetaan ci biir réew mi ak ci bitim réew. Noo ngi nii nag, abonné leen, bokk leen, aimé leen, partagé leen. Jaa ngeen jëf.
Avec Dieng Saala TV, bu leen fàtte laal cloche de notification bi, loolu mooy tax vidéo bu dugal rek ngeen mën cee jot.
يا ربنا بصر خليلك لبيب بخدمة وكل زالي لبيب. آمين يا ربي باقي وجهك يا واحدا ليس يرى مصيبك. آمين يا ربي باقي وجهك يا واحدا ليس يرى مصيبك. آمين يا ربي باقي وجهك يا واحدا ليس يرى مصيبك. يا من لوجهك الكريم ذا النظام كتبت خلي الليالي النظام بلا زن ولا جوى ولا غرر ولا هدى ولا بلا ولا درر. يا من لوجهك الكريم ذا الكتاب كتبت قبلي اسمة من الهداب في كل شيء زائرا وباطنا وانفع به يا مالك المواتنا وجل نفعا لذوي الأمصار وغيرهم يا واهب الأنصار. يا سلراتي وسما سلي بلا هدنا لا من خدمتي غدا بلا سيدنا محمد والآل وصحبه في الآل وفي المال وسلم عليه واغفر يا غفور لقارئ وآل به النفور. وجل روفة النظام الزرمدا بسارة نسيمة يغمدا. وسليا وسلما عليه في آله ومنمي الليل وادفع به قبل توجه الليل إلى سوى خاري أنت المعين. واجلب لمن يقرأ خير مراد واسلك يا رب الورى خير مراد. وهب لمن يقرأ أو يكتب خير من يا من تدني كتب. وهب لمن يقرأ ما يغبط به سواه يا جميلا يرشد. يا ذا البلاد وعبادي سليا وسلم على النبي وكليا في أهلي وصحبي والدرفا إليك زوي بالردى يرتفعا. يا ربنا سل وسلم سرمدا على الكريم كله قد مدا سيدنا محمد ختام من أرسلتهم كالأنبياء يا ذا الزمن وآلي وصحبه والتجالي سنس مخارقا بي ينجيني. وآلي وصحبه والتجالي سنس مخارقا بي ينجيني. يا من أمد ذوي الإيمان كلهم بأن يصلوا على المختار بالرسل من إقبال أن صلاة قد نفذت بها نظما لوجهك يا من قد ما جزني. فاقبل لساني وسعي كله كرما ولا ترد يا ذني من الأمل. فاقبل مني فضلا لا مناقصة وخذ بخير عناء بعملي. اذكر بفضلك زي وردين به يا من به زدت سعد ولم أملي. أنت الكريم الذي أبقي تكرمه يا خير هادي هدني أفضل السبل. كل بجاه رسول الله مالك النار عليه خير الصلاة من كان قبلي. وارفع نزامي ساجدا وتكرمة ولا تردنه يا مذهب الغلم. سواك لم يرجو في سر وفي علن بأخي وجهك أقني رجانني. يا ربي كني وكني بردا غيري وما التمس بجاه المنتقى لي. صل وسلم على المختار في الكرماء وبصرن بنظمي أفضل الرسل. صل وسلم على المختار في الكرماء وبصرن بنظمي أفضل الرسل. Jërëjëf Seexu Bamba yaa ma tàndal ku la.
Tu ñàkk bay ñeetaani. Jërëjëf Seexu Bamba, yaa ma tàndal kulaam dootu ñàkk bay ñeetaani. Bamba yaa jar di xëy di gontu ba far dee yow. Yaa defal Yàlla lépp lum santaani. Yaa defal Mustafa la xawsu yatan noon. Yaa di xayrul xadiimi fii diiwaani. Yow gërëm loo nga Yàlla teg ja gërëm loo gën gi yónneen walaay yow yaay waani. Sëriñ Bamba du seen mappandoo du seen maas. Na ngeen déglu mbindam mi borom aras maas. Gëmuñu ñun ku dul Xadiim, mooy ki nu saf te moo nu yéem. Na ñépp dal maa seen xiim ma jug te way fi Ahmadu. Gëmuñu ñun ku dul Xadiim, mooy ki nu saf te moo nu yéem. Na ñépp dal maa seen xiim ma jug te way fi Ahmadu. Bim dellu see fu ne jàkka yaa nga fa sampe tey. Nuy sant rek ku ne jàmm xew fi sa diine tey. Riddali laahu alal Xadim digi Yàlla may. Jërëjëf Sëriñ Tuuba, sa jëf na ko Yàlla fay. Riddali laahu alal Xadim digi Yàlla may. Jërëjëf Borom Tuuba, sa jëf na ko Yàlla fay. Riddali laahu alal Xadim digi Yàlla may. Jërëjëf Borom Tuuba, sa jëf na ko Yàlla fay. Ngir bëgg a rammu jamono yónneen ba Tuuba li man balaxa moo di yan ba yan ban ya noon xutbu yaag lab daan ya te attanun ko yàgg fab raw gaaña dëngañ di wey tatawatul balaaya suratul lawaani nga fi laaya. Sëriñ si naaqis lañu Bambay kaamil ba yëpp suqu lañu Sëriñ Bambay kaabal. Man sakka fi zalika fal jarribi wa man yujarribi baabi taqarrubi. Alhamdulillah nuy sant fi Seex Bamba tey ngir moo taxaw julli woon fa Ndar bañ sañ ko tey. Laajal France Maroc woon ba jekk te nan nu xool borom Tuuba da ngeen ko ñàkk. Mbaate nga laaj ña doon siñeel borom Ndar Yàlla dugul ngir bëgg a mucc lu ko jar. Keroog lañ xëy di woote gaañoy tampe ba des ki man fi góor ñi moom du tampe. Keroog bu dul woon ak ki man fi góor ñi si ña ya daj Bamba di bàyyi góor ñi. Bisab keroog ku si ña am na suukar ak lëf ci xaalis daal di daw dellu sa kër. Sa diina des fa àndandoog sa ngor ga nga naa si ña du tee man ma dellu kër ga. Ku dem sa kër baat xam na ngay def si ña ki fii du yàq foofa sunu jëf. Tanaa borom Tuuba yow yaa nu jaaxal defal ni nun demal si ña ñu dem bul gàntal. Fekkoon na rang ba xaadimay fukkeel ba waaye moo def li tax nu daldi leen ba. Daa jël lu ñëw ni maa ci sës laaj leen ma man maa waral ngeen di wisit gis ngeen ma. Kon bàyyi leen ñi ñëpp may seenu jot may ko du daw te dara dara du ko jot. Xasaltu fil bari jawan fa Kongo kenn du ko tollanti neneen ma gongo. Ku sakkanum kem borom Tuuba fi réew mi danga demul Gabon fa géej gaa réew ma. Ahmadu Bamba gàbbar ca duus ya ay borom Tuuba gore la teere noonu diggal gaal ga. Yow rek a génn réew mi naa la diitu yaa tax nu moom suñ bopp tey bay feetu. Bi nga dellu seefu na jàkka yaa nga fa sampe tey nuy sant rek na jàmm xew fi sa diina tey. Di delli laa wàllal Xadim di ki Yàlla may. Jërëjëf borom Tuuba sa jëf na ko Yàlla fay. Addi Xaadimu Rasuul.
نفى إبليس في
Mbokk yi, yéen a ngi seetaan ci biir réew mi ak ci bitim réew. Noo ngi nii nag, abonné leen, bokk leen, aimé leen, partagé leen. Jaa ngeen jëf.
Avec Dieng Saala TV, bu leen fàtte laal cloche de notification bi, loolu mooy tax vidéo bu dugal rek ngeen mën cee jot.